Fan yii nag, ci benn débat bu ñu doon def ci télévisé, ñu gis ci ñu génne baat bi nga xam ne ñoom naka jekk dañ ko doon xeex, wane ne loolu amul di ci lislaam, maanaam muy baatu jihaad. Baatu jihaad, ñoom nee nañ woon xamuñ ci lu weesu yor nga nay xeex, ay jihaadu nafs yëpp, loolu bi daala. Léegi nag seen téere yi ñu def, yi ñu mujj def, jihaad bañ koy wax ba ca jiitu mooy jihaadu nafs. Foofu lañ tàmbalee léegi. Loolu ñu doon bañ. Kon loolu mooy wane ne li ñu doon wax rek ci ne ñi nga xam ne ñooy nit Yàlla yi, ku ne xam ne ne Yàlla nee na woon ñooy mujj dëgg gi, ñooy mujjee dëgg gi. Moo tax yooyu yëpp gis nañ ko, am nañ alal, am lu nekk, waaye gis nañ fa mujj, fa mujj mooy loola wëlbatikuwaat ci seen kaw, ñu xat ci àdduna bi, ay fitna bari ci seen réew, te dara waralu ko lu weesu yar bi nga xam ne mooy defar doomu aadama ba mën a ëmbal yiw ñëpp, ëmbal ko boppam, ëmbal ko nit ñi bokk kaw suuf, même ñi nga xam ne duñu ay jullit sax mu ëmbal leen ko. Gis nañ ne loola moom la ñu manqué woon. Kon li ci des mooy bànneex it, xam nga ci la bokk. Sëñ Tuubaa nee na woon képp koo xam ne sa bànneex moo lay wommat, ci alkane rek nga jëm. Ci tënk, defe naa waxtu waa ngi bëgg a gii di bu defee seytaane it ci la bokk. Seytaane moom ab noon la boo xam ne sa Yàlla moo ko wax ne na ngeen ko jàppe seen noon. Kon li waxtu wu nekk nga bañ a sàggan, foo toll di toppatoo sa digg ak seytaane, bàyyi ko xel foo toll. Waaye itam bokk na la ci dimbale foo toll di tudd sa borom subhaanahu wa taala. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne mën na laa dimbale ba nga mucc ci noonu yooyu. Waaye nag lan no mucc lii ñu doon wax sànq, te mooy jihaad al akbar, te mooy xeex ak ñeenti noonu yooyu, te mooy noonu yoo xam ne ku leen daanewul loo dugg lu mu baax baax sotteegul, maanaam yàqu weesu du ca weesu. Loola nag lan la mën a jur? Kon li muy jur mooy su fekkee ne nit ki fexe na ba xeex ak noon yi, lam koy jural mooy day bokk ci ñi texe, ndax yonent bi sunu borom moo ne woon qad aflaha man zakkaha. Ku fexe ba xeex ak sa bakkan, kooku texe na. Ku fexe ba mboolem lu doon nëxal sa dund, jikko yu bon yi, muy iñaan ak rëy ak naw jëf, yooyu yëpp fexe nga ba tàggoog moom, lam lay jural mooy nga daal di sell. Loolu moo taxoon xam ngeen ne am na ñoo xam ne bi ñuy définir tasawuf, dañ ne tasawuf safaun wa mushahada. Ñoom loolu rek lañ ko tëgg ci loolu. Abu Bakr al Kattaani moom loolu la wax, nee na tasawuf safaun wa mushahada. Safa boobu nag lu am solo la, mooy da ngay sell ci sa biir, sell ci biti, ba nga xam ne kenn moo taxoon Sëñ Tuubaa misaal ko sax, nee na da ngay mujj soppaliku suuf, nga xam ne ñu baax ña ñu bon ñëpp dañuy jaar ci sa kaw, nga mën ko muñ. Xam nga ni kooku la àdduna bi soxla léegi, àdduna boo xam ne ñi la jaxasoo kenn ku nekk sa bopp nga gis, àdduna boo xam ne ngànnaay yi, fitna yi, loolu li mu soxla, li ñuy soxla woon mooy nit koo xam ne xajoon na lépp, àttan na lépp, ku bon kay ñu baax ñëpp xajoon na leen. Loolu ku mel noonu mooy koo xam ne li mu am ci lu baax it ñëpp la ko yéene, du ci xàmmee ku baax ak ku bon, li mu am ñëpp la ko yéene. Loolu taxoon Sëñ Tuubaa di wax ne da ngay mel ni suuf yi dëgg-dëgg, fa mu mujj mooy mel ni aw niir. Nee na buy taw xàmmeewul fu baax ak jànj ak feneen, fépp lay taw rek maasale. Nit suuf yi dëgg-dëgg mooy koo xam ne itam du xool rek ku mu bokkalu diine, ku mu bokkalu tariixa, ku mu bokkalu réew, ku mu bokkalu couleur, la mu yor ci aw yiw du la ko yéene. Waaye yow da ngay maasale fépp fu foo boo xasee bay yor sa yiw, sa yiw daal xàmmewoo ci kenn ak kenn. Yaakaar naa ne àdduna bi ku mel noonu lañ soxla, ku xajoo ñëpp, ku bëgg ñëpp. Loolu itam bu amee mooy tax nag société bi jàmm am ci, solidarité, dimbalante, nit ñi mën a tolérer kenn ku nekk, yërëmante. Yooyu mooy yi nga xam ne daal jàpp nañ ne suñu delloo ci soufisme dëgg-dëgg, dellu te xàmmee itam ne du rek mbirum nit waaye mbirum société la, yaakaar nañ ne loolu mooy saafara jàngoro yu bare bare yoo xam ne xew na ci àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.